Dana ko jar? Ndax tey jii moom dana ko fekkeeti? Bu doon pression bu ñu ko teg ci këram, ci niñ ko waxee ci journaux yi, est-ce que moom jarati na ko? Ndax lan la ciy gañe ak ka taxoon mu koy def? Ndax dana toog xaar ko moom ba mu ñëw? Est-ce que du ko wax man du ma sëy ëllëg ak ab raykatu nit? Ndax jabaram jooju du génn këram dem yoonam? Ndax ay bokki boppam duñ ko gedd? Ndax xam nañ ne alal kon jaral na ko lu nekk. Waa moom ki mu rey, lan lay wax ay bokkam ëllëg yomal xiyam? Buy dekk, nu muy dekkee? Day dekkee ci palaasu liggéeyukaayam boo xam ne dita ko fa fekk rendi ko. Kon doomu aadama bu nekk war nay sóoraale li muy def moroomam bala mu koy def. Agression bi bëri na te dara waralu ko lu dul nit ñu ñàkk gëm-gëm, ñàkk diine, ñàkk am doyloo ci seen diggante ak seen borom, ak tàmm lu bon, ak bëgg lu ñu amut te nanguwuñoo liggéey rek moo koy waral. Gis nga, doomu aadama bu mu nekk, boo xamee ne loo bëri la bëri la, boo jógee di nga romb loo moomut, loo néew la néew la, boo xëyee di nga gis loo moom. Te it lu mu yàgg-yàgg da nga ko fi bàyyi, dootoo ko moom. Te lu tur woo gis ñu bind ko ci dara ne diwa ko moom, dinañ ko mas a dindi, di bind ci weneen tur. Kon dara du la jaral lenn li. Kon nag nañu gën a yokk suñu gëm Yàlla, nañu gën a góorgóorlu. Te it nag nañuy bàyyi suñu xel ci lépp loo xam ne ñu ne ñu ngi koy def, nañ ci bàyyi xel. Ngir lan? Ngir ñu mën a mucc ci mbooleem loo xam ne dafa nekk ci suñu kanam, rawatina nag suñu diggante ak suñu moroom. Ndaxte fi mu toll nii ngay may wax ak yéen, bokki ku góor ka am nañu jaaxle, waaye bokki ku jigéen ki defit, kiñ defit am nañu jaaxle, ndax moom mi nga xam ne mooy ku góor ki def loolu tey jii, ndax ku ko woowaatoon arrêté heure bi dina def loolu? Déedéet, ñaaw na lool. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, seen mbokk Sëriñ Abdou Gningue Saaxibu Ridwaan moo leen di nuyuwaat, di leen siyaara, di ñaan ñëpp nag Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Ñu dikk nag yéen nag ci secret bu jëm ci fii jidiha. Fii jidiha nag secret la boo xam ne ngir yow mi nga xam ne dangaa bëgg am ak ubbeeku, muy aajo ju faju, da nga bind fii jidiha, fii jidiha 33, def ko ci leget wala benn siwo bu bees, nga dem sangoo ko. Boo toogee ba sa yaram fendi, nga toogaat fi nga toogoon, nga bindaat fii jidiha 33, daal di ko defaat fi nga ko defoon, dem sangoo ko. Maanaam day sangu yi day tegaloo: fii jidiha 33 sangoo ko, defaat fii jidiha 33 sangoo ko. Ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala, boo ko defee, insha Allahu rabbi, aajo joo am Yàlla dana ko faj, da nga am wërsëg, da nga am ubbeeku jooni jooni, insha Allahu rabbi, te doo ci sonn. Kon loolu mooy secret fii jidiha bi nga xam ne bëggoon nañ ko partager ak mbokk yi, ñu jariñu ci. Ba tey ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek, di leen ziaraat, di leen wax ne ba tey képp koo xam ne tamit Yàlla dogal na nga mën a bind wallahu yaxsimuka minan naasi, bokk na ci li ñuy faral di joxe lu bëree bëree bëri bëri. Ku ko mën a def 111 mooy 111 wallahu yaxsimuka minan naasi. Bu mujj ba nga xam ne moom ngay mujj bind, nga ubbi saat ga, dugal ci sa tur ak sa turu ndey, maanaam sa tur ak sa turu yaay. Boo ko bindee noonu ñu la ko waxee, nga def ko saafara naan ci, wala nga def ko saafara jox sa njaboot ñu naan ci, sangu ci, incha Allahu rabbi, Yàlla dina leen aar ba ñu mucc ci way addu kalpe yi. Ñaareel ba it, booy génn sa kër, nga wax bismillahi rahmaani rahim 11 yoon, nga daal di ko bu fukkeel ba ak benn ba, nga daal di jàng fatihatul kitab mu jeex. Su ko defee, incha Allahu rabbi, nga raay ko ci sa kanam, Yàlla dina la yóbbu ci jàmm, nga dem ci jàmm, dellu ci jàmm, te doo am benn ndokk. Képp ko xam ne tamit da ngay génn sa kër guddi, nga teg sa tànk rek ci buntu kër bi, daal ne bismillah, daal di tari ayatul kursi yu dox ak moom. Boo jaree ayatul kursi ba mu jeex, nga ne arrahmaani rahim. Ci kàttanu suñu Borom tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy aar dana la aar ci addu kalpe yi ba duñu mën ci yow dara, te di nga mucc ci seenam pexe. Ismu jalaal nga mooy xam ne mooy ahamun saqakun xalahun yesun, ahamun saqakun xalahun yesun jooju, képp ku ko wax 11 yoon, cof suuf tibb ko, cof suuf nga tibb ko ëf ko ci, nga daal di koy jël suy ko mu wër la nii, ngay dox ci aw yoon, moo xam yoon wa da nga ko ragal, moo xam da ngaa bëgg Yàlla aar la, Yàlla dana la musal ci yoon woowee ba nga mucc ci. Te mbooleem koo xam ne dañuy wax addu kalpe wala agresseur, Yàlla dina la ci musal, insha Allahu rabbi. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi ñu topp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ngeen di am Sëriñ Abdou Saahibu Ridwaan, mu ñaanal ñëpp jàmm te di leen ko ñaanal, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan nag suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Mel na nag réew mi jamono bi ñu toll yëngutu na lool ba jaaxal ñëpp ci rayante bi ak warante bi ak doomu aadama yi di ñàkk a wax dëgg, ba nit ñi ragalatuñ Yàlla, xooluñu seen diggante ak Yàlla, xooluñu seen diggante ak seen moroom. Ndax am réew danga ci daan nekk, nit ñi am lu ñu jomb, am lu ñuy bañ, même boo ko mënee def it nga jomb koo def wala nga rus koo def. Loolu amatul léegi ci réew mi. Mel ni nit ñi daal Bañatuñ dara te rusatuñ dara, lu leen neex rek la ñuy def. Dafa am nag secret boo xam ne dañ ko ci bëgg na joxe, muy xurofaan, ñeneen ñi di ko wax rufaat, muy secret boo xam ne ci secret mag ñu yàgg yàlla. Xurofaat nag boo koy xool am na ñetti ba ñeenti allahuma yu ci nekk. Képp koo xam ne mën nga ko, da nga koy bind moom rufaat boobu. Am na xasida gu ci Sëriñ Tuubaa def, boo demee ci jàggati téere yi dinañ la ko jaay. Rufaat nag am na ñeenti allahuma yu ci nekk. Da ngay def saa boo bindee genn allahuma ba fi muy jeexee nga bind ayatul kursi yu, bindaat geneen nga ba muy jeex nga bind ayatul kursi yu ba ñeent yëpp jeex. Nga def ko téere takk ko ci sa ndigg, wala nga def ko saafara naan ci jox sa njaboot ñu naan. Ci kattan suñ borom li ñuy wax aldu kalpe kalpe, ñenn ñi di ko wax agresseur, Yàlla mën na la cee musal, musal ci sa njaboot ci kattanu Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo bind jaam ñi, ndax Yàlla rek mooy aji man ji. Kon loolu képp koo xam ne def nga ko ci kattan suñu borom di nga mucc ci ñoom incha allahu rabbi. Bu ko defee loolu mooy secret bi nga xam ne bëggoon nañ ko cee joxe incha allahu rabbi.